Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee attey koor. Te nag ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala, ginnaaw bi nga xamee ne leeral nañu lan mooy koor ak lenn ci ngeneeli koor ak lan mooy charte yi nga xam ne suñ matee ci nit ki dafa war ci moom mu woor. Te nag dañuy ñëw ci lii nga xam ne moom mooy ponki koor, wala bokk ñu tuddee ko faratay koor. Faratay koor, yow sama mbokk, na nga xam ne benn mbir la. Ginnaaw bi nga yéenee, moom mooy nga tee sa bopp rek ci lépp loo xam ne dafay yàq sa koor. Maanaam dangay tee sa bopp comme niñ ko waxee woon ci lan mooy koor, moom mooy dangay tee sa bopp ci lépp lu yàq koor te fekk dangaa yéene ne lii nii jaamu Yàlla la, à partir de su fajar fenkee ba keroog jant soo. Soo defee lii, xamal ne indi nga ponk bi, ndaxte koor dafa yomb. Li ko waral moom mooy ne moom nekkul jëf, mais dangay bàyyi par rapport ak julli. Julli dangay jëf, azaka dangay joxe, aji Makka dangay jëf. En tant que koor moom doo jëf, mais dangay bàyyi, mooy dangay bàyyi lépp luy yàq koor. Te loolu nag su fekkente ne kooru farata la, dafa war ci yow nga yéene avant fajar, dafa war ci yow nga yéene avant fajar. Moo tax koo xam ne dafa xëyoon rek ginnaaw ba ñu, maanaam bu ñu jëlee fajar, mu yëg ne koor gi, maanaam weer wi feeñoon na démb, boobaa kooku mënul woor, ndaxte moom yéenewul. Boobaa nag lu muy def moom mooy tee boppam ci lekk ak naan, waaye te mu xam ne bis boobu dina ko fay. Lan moo tax muy tee boppam ci lekk ak naan? Ngir ormaal koor gi, ormaal weer wi nga xam ne ci nga toll, te moom mooy weeru koor. Kon loolu moom mooy koor. Su fekkente ne farata la moom, il faut rek nga yéene avant fajar. Léegi su fekkente ne koor gi ngay woor naafila la, naafila am na ñaari façon. Am na façon boo xam ne maanaam dañ koy wax naflu mutlaq, bi maanaam naafila boo xam ne dañ kaa boyal, tënkuñu ko ci dara, yow yaa jékki-jékki rek woor, comme ni ko yém sa waxee ci benn hadis sallallahu alayhi wasallam, mu ne képp ku woor benn bis, borom bi da lay sori safara 70 ans. Loolu nekkul ne dañ kaa tënk ci benn bis ci jëm boppam wala mel noonu, waaye noo ko wooree rek baax na. Zaaru koor yooyu nga xam ne moom tënkuñu ko ci dara, dañ kaa boyal, boobu koor saa yoo yéene rek baax na. Même fekkee ne dangaa yéene après fajar, maanaam sa koor dina baax. Loolu li koy tettal moom mooy suñu yaay Aysa radiyallahu anha dafay nettali mu ne benn bis yéen sa dafa ñëw ci moom di laajte ndax am ngeen lekk, mu ne déedéet, mu ne kon bokk dama woor. Nga gis ne foofu yéen sa dafa woor, dafa yéene koor gi après fajar, ndaxte moom dafa xëy ngir laajte lekk, moom laajte lekk ñu ne amul, ci la wax ne kon dama woor. Kon loolu mooy naafila bi nga xam ne dañ kaa boyal, tënkuñu ko ci benn bis, yaa jékki-jékki rek woor, yaa am envie rek ngir woor. Léegi am beneen façon naafila boo xam ne dañ la ci dig ngir li nga xam ne moom mooy bis, wala bokk dañ la ci sant bis, bi maanaam naafila la, sunna la, waaye ngir nga am yoolu sunna bi il faut nga woor bis. Lu mel ni masalan lundi ak jeudi, lu mel ni masalan ñetti fan yi itam woor ci weer wu ne, 13, 14, 15, lu mel ni juróom benn fan shawwal, mel ni bisu arafa, yu mel noonu, ak bisu ashura moom mooy bisu tam xarit, ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ay bis la yoo xam ne islaam sunnaal bu mu ci sunnaal moom mooy nga woor bis. Zaaru koor yooyu itam dafa mel ni farata si wàllu yéene. Il faut nga yéene avant fajar, il faut nga yéene avant fajar, sinon doo am bis, ndaxte dañaa sàkku ci yow nga woor bis. Nga woor bis dafa wuuteeg koor goo xam ne yow yaa ko coobarew noonu rek, nga bëgg ko def ngir baril say tiyaab ak yu mel noonu. Boobu tënkuñu ko. Mais en tant que bi nga xam ne dañ laa wax bis moom, Balaa bis bii di mat, il faut nga yéene avant fajar, nga xam ne fajar day xar fekk yaa ngi ànd ak sa yéene koor. Kon loolu moom mooy ñaari façon naafila yi. Am na naafila boo xam ne bu ñu bayal la, tënkuñu la fenn, maanaam yow yaay tënk sa bopp. Am naafila boo xam ne dañu laa tënk si benn bis, bis lëmb, ngir nga am tiyaaba bi, il faut nga yéene avant fajar. Te na nga xam ne bi nga xam ne moom tënkuñu la, bi maanaam bu ñu bayal la, maanaam yow yaay xool bis bi bu la neex nga woor, te su la neexee nga woor, ngay tàmbalee woor avant, après fajar. Boobaa na nga xam ne sa heure bi nga tàmbalee yéene, foofu ngay tàmbalee di am tiyaaba. Bi maanaam masalan ku xëyoon dem ba 10 heures, dem bëgg a wut ndekki, amul ndekki bi, mu ne bàyyi ma yéene ma woor benn yoon, nga xam ne tiyaaba moo ngi tàmbalee ci 10 heures bi, 10 heures bi ba keroog timis, ndaxte moom avant fajar yéene wuloon. Kon temps boobu nga xam ne moom moo jiitu, doo si am tiyaaba koor, ndaxte yéene woo ko woon. Te itam balaa ngay mun yéene après fajar, mooy na fekk ne depuis fajar bu mu xaree ba heure bi nga bëgg yéene koor, lekkoo dara, ndax soo lekkee dara xamal ne yàq nga sa bis koor, xamal ne yàq nga sa bis koor. Ko loolu il faut rek mu nekk loo xam ne luy leer la itam. Bi maanaam balaa ngay yéene après fajar, mooy ne day fekk ne depuis bu fajar xaree ba heure bi nga bëgg yéene lekkoo dara. Loolu itam loo nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag tey ñu ñëw si lenn ci teggiinu koor, teggiinu koor, ndaxte koor bu mu nekkee farata itam dafa ànd ak ay teggin, dafa ànd ak ay teggin. Léegi tey moom si jotaay bu gàtt bi dañuy yem rek si benn teggin, mooy teggin bi nga xam ne, wala boog teggin yi nga xam ne dañuy aju si lii nga xam ne moom mooy xëdd. Li jiitu si xëdd mooy nañu xam ne ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wasallam daf ñu dénkaane ñuy xëdd, maanaam daf ñu dénk ñu xëdd. Mu ne ci xadis Anas radiyallahu anhu, muy wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Mu ne na ngeen di xëdd, ndaxte xëdd kat dafa am barke. Loolu bu ko sagganee na nga ko yittewoo, ndaxte kat loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane. Te itam na nga xam ne maanaam koor ñëwul ngir mbugal la, waaye dafa ñëw ngir defar la. Kon nekkul ne Yàlla subhanahu wa taala dafa soxla sa xiif ak sa mar, déedéet, dafa soxla sa defaru. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne la'allakum tattaquun. Kon nekkul ne il faut nga sonal sa bopp xiif ak yu mel noonu. Te am na ñoo xam ne xëy na itam te mu ñëw xëdd, waaye li gën masalan avant fajar, même fekkee da ngay naan ndox ngir rek jëfee sunna boobu, lu am solo la, loolu lu baax la, lu jar a bàyyi xel la itam. Ñaareel mbir mi itam nañu xam ne yéen saa daf ñu ñaax ci ñu yéex a xëdd. Loolu dafa bokk si ndenkaane yi nga xam ne yéen saa dénk nañu ko sallallahu alayhi wa sallam. Moo ngi wax si moom yéen saa si benn xadis boo xam ne Ummu Hakim bint Wadaa moom moo ko solo radiyallahu anha, muy wax mu ne Yonent bi sallam nee na: ajjilul iftaara wa axiru suxuur. Mu ne na ngeen di teel a dog, waaye itam na ngeen di yéex a xëdd, na ngeen di yéex a xëdd. Xadis boobu Tabarani solo na ko, Albani weral na ko. Kon loolu itam nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Noonu itam bokk na si teggi nii moom mooy soo mënee xëddee tandarma, wala bokk li ngay xëddee tandarma bokk si, loolu lu baax la, lu am solo la, sunna la itam. Yéen sax dafay wax si benn xadis boo xam ne Abi Hurayra moom moo ko solo, muy wax mu ne yéen sax nee na sallallahu alayhi wa sallam: ni'ma saxuuril mu'min at tamr. Xadis boobu Abu Daawud solo na ko, Albani wéral na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax si xadis bi mu ne lii di tandarma day nekk na xëdd bu baax boo xam ne jullit bi mën na kaa xëdde, jullit bi mën na kaa xëdde. Ko loolu jàngal la ne maanaam xëdde tandarma dafa bokk si sunna, te dafa bokk si li am solo itam. Kon lii nii lenn si ay teggin la yoo xam ne dañu aju si xëdd, ngir nit ki xam itam maanaam ne koor gi, comme ni ñu ko waxee sànq, li tax mu ñëw moom mooy la'allakum tattaquun, mooy ngir Yàlla subhanahu wa taala defaree ñu si koor gi, ñu am si taqwa, waaye nekkul ngir ñu sonn wala ngir ñu xiif wala yu mel noonu. Kon xëdd boobu dafa nekk lu am solo, nit ki góorgóorlu mu xëdd balaa heure bi jot, mu lekk ba suur, naan bu mel ni waajal boppam nag ngir mun taxawee jaam Yàlla bi si ni ko borom bi gërëmee subhanahu wa taala. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.